Ñu ne ah, élection yi xaw naa jaxasoo, reporté nañu, coow li bëri. Te it may dalal xelu ñëpp ni fa ñu newoon amul lu ñu ëmp ci réew mi. Léegi naa xale yi ne il faut ñu nettali ma lu bëree bëree bëri, classement Coupe d'Afrique beeg ak yeneen ak yeneen, lépp yëg nañu. Kon xamoon nañu lu xew ci dëkk bi, di ko suivre comme ñëpp. Ca loolu ñu doon suivre, dëkk bi jaxasoo na. Yéen ñëpp dégg ngeen ay waxtaan yu am. Naam, waxtaan yu bari am na, ay ndaw yu bari yónni na leen ñu ñëw ci ñun wax, ndax mënuloon ñàkk. Damay wax ni Pastef dañu am jamono ju ñu toll boo xam ne kàmb dafa am wala dafa am benn écart diggante ñun ñi nga xam ne Yàlla nattu woon nañu ñu jiite ko ak li ëpp suñuy militant, te communication jafe woon ba mënuñoo jottali li ñu bëgg. Waaye ku am seetlu tuuti di nga xam ni à partir du mois de mars 2023 am na lu bari lu soppiku ci stratégie Pastef, parce que projet boo ko yoree, projet de société, da ngay évoluer ak moom. Bu ma koy tënk ci lu gàtt rek te di jël royuwaay ci diine gi ma gën a xam, dama naan am na Makka, am Madina, am Hudaybiya, am Fathu Makka, am lu tegu ci Fathu Makka. Jamono ji nag ñi ngi ci mujjanteelu Hudaybiya. Ndax xam ngeen Hudaybiya? Jamono ji Makka fitna la woon ba tax mënatul nekk ñu gàddaay dem Madina. Madina metti na woon ci xeer yi, xare yi am yépp ci Madina la amee. Ba waxtaan am keroog ci Hudaybiya, Yonent bi alayhi salaam takk ay jëlee moom fasam ne namm naa Madina, namm naa Makka, dañuy aji. Ñëw ba tiim Makka ba di gis les premiers bâtiments ci benn gox bu ñuy wax Hudaybiya.
Ba tax mënatul nekk ñu gàddaay dem Madina.
Mu nangu signé pacte boo xam ne moo ko jural 10 ans d'accalmie, mu defaru ci, defar ci armée, defar ci société ba keroog bi mu jubloo ci Makka, mi ngi woon ci jiite armée bu mat 10 000 personnes te guerre amul. Fi mu ne nii nag guerre du am bu soobee Yàlla, ndax élection bii du doon guerre. Mu des nag élection bii, ñaar yooyu ñu dese, état bi lañu toll. Léeg-léeg nga dégg ñu ne dinañu fayu, dinañ dóore, dinañu lii. Déedéet, il n'y aura pas de vengeance, il y aura de la justice. Loolu la ñu jàngal. Dafa am loolu xam ne boo ci nekkee rek mënoo def lu jag. Neew ñu nag ni impunité totale dina am, waaye kii defoon na ma lii, faw ma fayu, du fi am. Bu ñu Yàlla joxee réew mi, mbokk yi, est-ce que xam ngeen li ñuy xaar? Li ñuy xaar xamagu leen ko de. Li ñuy xaar jaxasoo na, rëy na, bëri na, te population yi topp ñu di daw ci mbedd mi, elles seront très exigeantes avec nous. Tey ñu am bor yu ñu war a fay, mooy ñi nga xam ne seen bakkan rot na ci, ñi nga xam ne ñàkk nañ ci cër, ñi nga xam ne def nañu ay at ci kaso bi. Ñooñu ñëpp dañ leen war a fay bor bi. Te naka lañ leen koy fayee? Mooy fexe ba gëm-gëm gi ñu amoon ci ñun, buñ ci mus a teggi suñu tànk lu toll.
Xam ngeen li ñuy xaar. Li ñuy xaar xamagu leen ko de. Li ñuy xaar jaxasoo na, rëy na, bëri na, te population yi topp ñu di daw ci mbedd mi, elles seront très exigeantes avec nous.
Te it ñu am bor yu ñu war a fay, mooy ñi nga xam ne seen bakkan rot na ci, ñi nga xam ne ñàkk nañ ci cër, ñi nga xam ne def nañu ay at ci kaso bi. Ñooñu ñëpp dañ leen war a fay bor bi.
Bañ ma ne Élection bi ndax yow
Te naka lañ leen koy fayee? Mooy fexe ba gëm-gëm gi ñu amoon ci ñun.
Ma leen sama bokk élection mënul justifier report élection. Sama bokk ci élection mënul justifier report élection. Gaw ma ni Sénégal ba mu daj am na ku ma gën a mérité nekk candidat man nii. Waaye nit ak sa yéene, Yàlla ak dogalam, ku ko xamul rek da ngay sonn. Born to be président, xam nga la ñuy wax, madame, yéen ñi dégg anglais, loolu Yàlla bind ko ci jëw kenn, saa su jotee rek di nga ko def.
Idi idi.
Kon lu ñu mën def pour élection bi ñu bañ ko reporter, def nañ. Dem naa ba ne samay avocat bu leen déposer recours, mooy rabat d'arrêt bi, tant que figé wuñu liste yi, ndax damay bañ ñu jax jaar ci loolu pour mën a reporter. Keroog bi ñu nee déposé nañu loi assemblée wala dañuy def commission d'enquête parlementaire, ci laa woo Birame Souleye nii ne ko non seulement suñuy député dañu voté contre, mais nañu attaqué devant le Conseil constitutionnel. Bi ñu génnee liste yi, laa jokkoo doyen Habib Sy mii ne ko: doyen, li ma dégg ci rumeur mooy dañoo bëgg a reporter, te fi ñu ko bëgg a jaare xam naa ko. Dama bëgg nga wootee anciens amis du PDS, ne leen bu ñu nangu mukk ñu jaar ci ñoom pour reporter élection yi. Doyen, woo leen nga wax ak ñoom. 24 heures plus tard mu wa mu jox ko man ne ma wax naa ak ñoom, lii lañ ma wax. Ba keroog barki démb bi ma taalee télé dégg ñu ne doyen Habib Sy dafa bëgg a déposer recours, ci laa ko wane ko: doyen, bul déposer recours parce que bëgguma ñu jaar foofu. Peut-être ñële mun nañ ne amuñu gisee may leeral yi mooy yow candidat. Sénégal nag moo di demee, wax ji bëri na, da ngay gis ku la xamoon bu baax, xam yaay kan, mais situation taxaw mu mën a dute ci yow. Loolu mooy Sénégal. Nit nag boo ko wóoloo da ngay def ni Aboubacar defoon. Biñ ko nee sa waa ji nee na dafa dem démb rañaani, saaba yëpp commencé douter, moom dafa ne su dee moo ko wax dëgg la.
Tafsir.
Waaye nit booy wóolu, tànk yaa ngi koy gis, ñàkk koo gis mu ne jaaral nii, nga ne non non non, kooku dafay juum, li mu wax tegu ko fenn. Fi ñu jaar ba egsi fii, li may wax nii am na écart bu am suñu diggante et c'est tout à fait normal. Mooy Pastef dañ koo song pendant longtemps, mu nekkoon ci position défensive ba ñun gisuñu woon lu dul xeex ak défendre. Bu ñu continué woon ci fànn googu, kon Bassirou Diomaye Faye mii tey du nekk candidat. J'ai dû prendre beaucoup de décisions et je les ai prises seul parce que mënu woon jokkoo kenn. Bu ma ci jumoon ci benn rek, projet bi tey jeex na. May sant Yàlla, c'était pas évident, dañuy sant Yàlla te jumuñu ci benn defe na. Kon toll nañu foo xam ne il faut ñuy gis les deux faces de la pièce. Toll nañu foo xam ne ñenn ñi élection rek lañu gisoon, élection, élection, élection. Ma leen waaw, dinañ dem élection bu soobee Yàlla, waaye dañ ñoo song, métital ñu, nangu ñu lu bëri si ñun. Lu ma mën a def ba delloo si li ñu moomoon rek dinaa ko def. Tey delloo si ñu suñu parti politique. Ñi doon wax ex Pastef, ex Pastef, léegi nañ ne Pastef dellu si na wala dellu si. Tey delloo si wuñu suñuy éligibilité ba ci sama bos man mii. Te am na ñu taxaw ba ci opposition bi ne d'ici 2039 Sonko du nekk candidat. Yàlla.